Alquraan géej laa ku ñëw danga naan, sama yiw wi day baawaan, ku ma seetlu gis kiimaan. Man Yàlla mooy ki ma wax, maa gën ci lun masa wax, sama lépp naat duma laax, xam leen ne may Qur'aan. Leer laa gu ñëw ngir nit, ku ma jàpp dootoo weet, sama léppa sotti coleet, man maa di Alqur'aan. Day rammu biir bàmmeel, ku ma tànq dootoo jeel, sama léppa dooni nganeel, ndax maa di.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain, wa man tabi'ahum bi ihsanin wa imanin ila yawmi ddin. Amma baad. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi ñaan ci sunu boroom subhaanahu wa taala mu nangul nu sunuy koor ak mboolem jaamu Yàlla yi nga xam ne noo ngi koy amal ci biir. Xam ngeen ne noo ngi àndoon ak yéen ci saaru mag wi nga xam ne mooy Faatixatul Kitaab. Tey jii ñu ñëw ci atte yi nga xam ne daf ci aju, te doon atte yoo xam ne attey fiq la, atte yoo xam ne attey fiq la, almasailu alfiqhiya almutaalliqatu bil fatiha. Xam nga ñi nga xam ne ay fuqaha u lañ di yittewoo al ahkaamu shar'iyya, muy atte sharia yi, dañu am seeni atte yoo xam ne dana jaadu nu jàngat ko, xam ko itam. Atte bi ci jiitu mooy fatiha bu dee imaam, fatiha bu dee kenn kuy julli, lan mooy atteem, lan mooy atteb imaam ci jàng fatiha, lan mooy atteb kenn kuy julli ci jàng fatiha. Li nga xam ne woroom xam-xam yépp maase nañ ci mooy imaam jàng fatiha daf ko war, kenn kuy julli itam mu jàng fatiha daf ko war. Kon bu fekkoon ne imaam daa jàngul fatiha te man koo jàng tëlewu ko, daa ñëw rek daa di jàng aw saar, wala kenn koo xam ne kuy julli la ñëw rek daa di songu aw saar daa di koy jàng daa di rukkoo, ak wuute amut ci ne ñoom ñaar ñooñu, moo xam imaam ji la moo xam almunfarid la, seen ñaar julli yooyu baaxul, seen ñaar julli yooyu baaxul. Ndax kat yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, maanaam ak julli du wér, ak julli du mat su fekkee ne nit ki jàngul fatihatul kitab. Nit kan mooy imaam ji, nit kan mooy kenn ki nga xam ne mooy julli, mooy jullil boppam. Tom boobu kon bu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Ñaareelu masala mooy su fekkoon ne maamum la, bàyyil xel ne dama wax imaam ak kenn kuy julli, waaye bu dee maamum la nag moom, ndax su toppee ci ginnaaw imaam dana ko wàcce fatiha ba du ko jàng, wala du mën a ñàkk ci moom faaw mu jàng fatiha. Foofu dañuy teqale Maamum joo xam ne daa nekk ci ginnaaw imaam juy jàng fatiha di ko jàng ca kaw, wala maamum joo xam ne daa topp ci imaam muy jàng fatiha di ko jàng di ko wax ndànk, maanaam di ko yelu. Bu dee ne maamum ji daa topp ci ginnaaw imaam joo xam ne day jàng fatiha di ko yelu, lu mel ne tusbaar lay julli wala takkusaan lay julli, su boobaa moom day war ci maamum ji mu jàng fatiha, daa war ci moom mu jàng fatiha ni ko imaam di jànge. Bu dee ne nag imaam ji day jàng fatiha di ko wax ca kaw, su boobaa na diglu, su boobaa na diglu, jàng fatiha nekkul lu ko war, ngir ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale ne ci xadisu Abu Musa al Ash'ari, bu fekkee ne yéen a ngi julli na ngeen matal seeni sàppe, na am kenn ci yéen ku leen jiite, bu imam kàbbare na ngeen kàbbar, waaye bu dee jàng na ngeen noppi, bu dee jàng na ngeen noppi. Alquran itam jàngale ne wa ida quri alquranu fastami'u la, buñ dee jàng alquran na ngeen noppi. Donte am na yeneen woroomi xam-xam yoo xam ne dañu wax ne bu dee fatiha, bu fekkee ne imam ji bi mu jàngee fatiha def na benn sakta, noppi na fi as diggante soo xam ne si maamu yi mën nañ fay jàng fatiha, nañ jàng fatiha. Waaye bu fekkoon ne daa doyloo moom maamum ji njàngum imam ci fatiha te jàngul, su boobaa itam julleem googu dana nekk julli goo xam ne gu wér lay doon. Meneen masala mooy su fekkoon ne tey nit ki bi muy jàng fatiha da ko tartibut, niñ tartibe fatiha tartibe wu ko noonu. Xam nañ ne alhamdulillahi rabbil alamin mu jiitu arrahman arrahim, moom mu ñëw rek daal di tàmbali arrahman arrahim door caa teg alhamdulillahi rabbil alamin wala yu mel noonu, nga xam ne koo tankiis, wala sax mu soppi aw xaraf ci xarafi fatiha yi, dégg nga, te aw làmmiñam nangu na ko, làmmiñam tëlewu ko ba noppi mu soppi ko, wala mu yàq yàq yoo xam ne day soppi maanaam yi, lu mel ne siraata alladina an'amta mu ne an'amtu, nga xam ne ku dégg rek da ngay xam ne maanaam yi soppeeku na. Wala ihdina siraata almustaqima mu ne ahdina, mel daa bàyyi ko ci maana alhadiya. Su boobaa kooku julleem googu du mën a wér, julleem googu du mën a wér, njàngam moom itam du mën a wér. Loolu mooy madhabu alshafiiya wal xanabila, qawlun la itam lil malikiya. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ki nga xam ne daal moom fatiha ji muy jàng ma nga ca yàq di soppi yenn loy yi, yenn xaraf yi tam moom tëlewu ko, wala ni ñu tartiba fatiha mu di ko niñ ko riime, mu di ko juyale di ko jàngee nen bokkut ak ni mu rote ci alquranul karim. Su boobaa kooku ak julleem du mën a wér, am jàngam itam du mën a wér. Meneen masala mooy su fekkoon ne tey nit ki xarfu bood daf ko mënta teqale ak xarfu waa, wala boolin, moom day wax wala boolin lay wax, te it wax dëgg da koo tële. Su boobaa dañ naan julleem gi wér na, ndax ñoom ñaari xaraf yooyu seen maxraj dafa jege yaantoo lool. Loolu Moom ngay wax ci ñi nga xam ne dañoo tële woon xarfu araf yi ci boppam, dañ koo tële woon. Waaw, dañ koo tële woon, nga xam ne moom mënuñu ko wax. Léeg-léeg sax weneen araf la ñuy wax boo xam ne si daa gën a yomb ci ñoom, muy laa wala laaliin. Waaw, gayril maghlubi la ñuy wax. Ku ne xam ne al maghlub bokkul ak al maghdub, waaye gannaaw ñoom seen làmmiñ moo ko tële, su boobaa lislaam dana leen dogal ngant. Bu fekkee ne da nga topp ci ginnaaw imaam joo xam ne day yàq ci fatiha, lan mooy àtte ba? Dañ naan dañuy xool ba xam yàq googu mu yàq ci fatiha day soppi maanaami wala soppiwul maanaami. Su fekkee ne imaam ji yàq yi muy yàq ci fatiha maanaama da cay soppeekoo, yaxoona ci niral léegi ci ana amta mu ne ana amtu, su boobaa kooku julli gi yow maamum sa julli du mën a wér, ndax gannaaw imaam ji moom fatiham jegul, yow itam jàppal ne sa julli du mën a wér. Ndegam day soppi maanaama ta sopp maanaam moom yàq yi muy yàq day soppi maanaami. Kon nag bay ba nga teel koo xam, bay ba nga dem xooli jeneen imaam joo xam ne fatiha ja muy jàng fatiha ju mucc ayib lay doon. Waaye bu fekkee ne topp nga imaam joo xam ne yàq ya muy yàq day soppi maanaam fatiha, su boobaa julli ga du mën a wér. Loolu mooy madhabu shafiiya wal xanabila, qawlun la itam lil malikiya. Loolu nag bu fekkee ne imaam ji ci boppam amul ngant, bu amul ngant, waaw, bu imaam ji amul ngant, su boobaa julleem googu neen la. Imaam joo xam ne si day yàq ci fatiha te yàq yi du soppi maanaami, lan mooy atteb topp ko? Waaw, loolu day moom bari na lool sunu réew mi, topp ci ginnaaw imaam mu jàng fatiha jàng moo xam ne si mu mucc ayib la, ci ku xam dara ci wàllu qiraa ak yu mel noonu ak ahkaamu tajwid. Waaw, dañuy wax ne bu fekkee ne imaam ji yàq yi mu yàq du soppi maanaami, xëy na daa tële rek maxaarijul xuruuf ak yu mel noonu, waaye soppiwul maanaam yi. Bu fekkee am nga jeneen imaam joo xam ne moom fatihaam set na, du soppi maanaama, te maxaarijul xuruuf ya dana génn, xaraf ya fa ñu génne xam na ko, di ko fa génne, kooku de moo gën. Waaye nag bu fekkoon ne amoo imaam ju mel noonu itam, imaam jo fa sos mooy imaam joo xam ne ma ngay jàng fatiha ja soppiwul maanaama, waaye nag njàngin ma moo des, su boobaa julli ga dana mën a wér, waaye dañ koo sib. Ndax fatiha ma nis na ko baamu ci julli ñaari yoon? Dañ naan déedéet. Kenn mësuta gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jiite saxaaba yi jàng fatiha ñaari yoon. Loolu moo tax imaam bu fekkoon ne daa xër ci fatiha ba tax mu jàng ko ñaari yoon itam, bu dee ngiru Maalik moom dañuy yàq julli gi. Waaw, zahiru mazhab Malik moom mooy albutulaan, mooy julli googu yàqu na, ndax imaam ji wuute gum wuute ak njàngalem yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biir fatiha, ndax mosuñoo xam mukk ci àddina foo xamee ne dafa jàng fatiha ñaari yoon. Waaw, bu fekkee ne moo ko tey, bu fekkee moo ko tey la mi ma ngiru Maalik di wax loolu. Waaw, su ko teyee julli ga day yàqu, bu fekkee da ko teyul nag dafa dolli, waaw, da koy sujootal baada salaam. Ba bokk na ci atte yi nga xam ne yu mat a xam la, mooy su fekkee ne nit ki daa nekk ab ummi boo xam ne mënta jàng fatiha, nga xam da koo tëlee, kooku day dañuy wax ne bu fekkee ne jàng wuti na ñu ko jàngal, wuti na ñu ko jàngal, ñu di ko jàngal guddi, di ko jàngal bëccëg, waaye mënta fexe ba xam ko ndeysaan, kooku boroom xam ne nee na ak julleem wér na. Waaw, su fekkee ne moom Man na ko dem jàngi, mu dem jàngi ko, waaye da ko mënut, wala sax da ko mënta jàng ci boppam, ab ummi la, fer iji sax da ko defut. Su boobaa kooku waroom xam ne dañoo am ijma, dëppoo nañ ci ne kooku ak julleem dana wér. Loolu nag bari na lool. Yàlla baaxi na nun daanañu dem ci yenn dëkk yi di coobarewu di fa jàngale fatiha, dëkk yoo xam ne léeg-léeg gis ay mag yenn su ay léeg-léeg sax ñu am 50 at, léeg-léeg ñu am 60 at, waaye seen fatiha ndeysaan day des lool. Waaw, seen fatiha day des lool. Bu fekkee ne am na ñuy topp yenn vidéo yi nga xam ne si ñu ngi ko doon amal ci dëkk yooyu, yenn dëkk yooyu, dana ci gis ñu doon jàngal ay mag. Waaw, ba léegi nii sax doonul lu ñu bàyyi. Bépp dëkk boo xam ne rek ña fa nekk yëg nañ ne mag ña ci moom aajo woon nañ ko leen ko jàngal, ñun jekk ko nañ ngir ñëw jàngal leen ko te jëm Yàlla sa borom rek tax. Daanañ fa am lu man 2 fan, dégg nga, ak genn wàll. Waaye ngir man laa wax lu leer ci buntu boobu rek, mooy ne léeg-léeg nga dajale lu toll ci 50 mag yoo xam ne si mënuñu woon a jàng fatiha njàng mu set, waaye bu Yàlla dogalee nga am ak ñoom ab ay fan, Yàlla def seen fatiha léegi dana mën a mucc ayib. Foofu itam maa ngi sàkku ci ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen ay alal, Yàlla dénk na leen ay alal, su fekkoon ne danañ man di coobarewu jël nit ci boppam yóbbu ko ci dëkk yooyu, mu am fa 2 weer wala 3 weer wala mu am fa atum lëmm moo xam ne lam fay nekk mooy jàngale fatiha ak jàngale saar yuñ mën a jullee rek, dégg nga, bañ man ko ñu dellusiwaat ñibbisiwaat. Loolu day dana nekk tiyaaba joo xam ne Yàlla rek xam fu muy yem. Ndax su boobaa képp koo xam ne mokkal na fatiha taxaw ci kanam sunu borom subhanahu wa taala di jàng fatiha jooje, julleem googee day tiyaaba jum ci amit, yow mi nga xam ne yaa sabablu ba mokkal fatiha ja danga ci am tiyaaba ju ne toll. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na addallu alal xayri ka fa'ilihi, képp ku tegtale aw yiw day mel ne yaa def yiw, day mel ne yaa ko def. Boo masaana dem ci dëkk yu mel noonu da ngay yéemu, waaw, da ngay yéemu. Te wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne ci tëlewuñ ko, mën nañ ko. Buntu bi dañ koo bàyyi nii rek, waaw, dañ ko bàyyi nii, waaye buntu bu doy waar la. Mooy jullit boo xam ne mi ngi taxaw ci kanam boroomam subhaanahu wa taala, te wax dëgg Yàlla la muy jàng taxul mu jage noonu, te man am na ñu ko ci mënoon a jàppale. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Bu fekkee ne nag nit ki daa tële ci jàng fatiha, nee ñu kon na jàng yeneen juróom-ñaari laaye ci alquran, yeneen yu mokkal su ko mënee. Su ko mënul nag, maanaam na daa di indi zikr ak tudd borom bi subhanahu wa taala. Loolu mooy bu fekkee daf koo tële. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale na lu mel noonu. Moo wax ne boo jógee jëm ci julli na nga jàpp ni la ko Yàlla digale, jublu xibla, kabbar. Boo amee alquran nga jàng ko, boo amut alquran fahmadillaha wa hallilhu wa kabbirhu, santal Yàlla, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Fa ida raka'ta farka hatta tatma'inna, soo deeru ko ngaru ko ba yëg ne dal nga, yëkkati sa bopp, yemoo taxaw sujjóot, yemoo yëkkatiwaat sa bopp, yemoo jekki toog ba sa julli jeex. Boo defee lool sa julli mat na. Boo mankilee dara nag ca loole sa julli na nga jàpp ne manki na. Hadis boobu Abu Dawuda solo na ko ak Tirmidi ak An-Nasai. Kon ñu bàyyi xel lool bu baax a baax. Meneen masal mi ci topp mooy at-ta'min fil fatiha, ci la ñuy jeexale insha allahu taala. Mooy wax amin ci julli faat, ci julli ci ju ak julli rek.
Imaam bu fekkee ne moo lay jiite, bu Yàlla dogalee mu jàng fatiha ba ne wala dallin, imaam jooju day wax amin, day wax amin. Loolu kat mooy li gën a wér, day wax amin. Su waxee amin ca kaw la koy wax, loolu te mooy li gën a wér, ndax am na ci ngir yi ñoo xam ne ngiru Maalik ca la bokk, dañuy taamu imaam ji wax ko ndànk, ndax dañ ne ñaan la te ñaan dañ ko war wax ndànk moo ca gën. Waaw, ñaan day dañ ko war a wax ndànk, naam, am nañ ci ay adilla yu wane ne ak ñaan dañ ko war a wax ndànk. Idh naada rabbahu nidaan xafiya ud'u rabbakum tadarruan wa xufiya. Waaye lii moom day am nas boo xam ne bu bàyyi ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Saxaaba yi itam loolu lañ daan jëfee, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam masaana jàng fatiha ba agsi wala dallin, day wax amin ca kaw. Saxaaba yi te wax amin ca kaw ba nga xam ne jàkk ji day mel day riir. Loolu ay ahadis yu wér da cee rot. Waaw, bu ñu gisee koo xam ne itam daa jàng fatiha wax amin bañ ko wax ca kaw itam, ah, ñu dogal ko ngànt. Waaw, ñu dogal ko ngànt. Kon bu imam ne wala dallin, lay sunna mooy maamum ya wax amin ca kaw, ca kaw. Bu amee koo xam ne daa jàpp ne waruñoo wax amin ca kaw waaye dañ ko war a wax ci suuf itam, moom la war a def, xëy na moomatul rek waaye wax na amin. Boo doon jàng fatiha nii nii ci biti julli, ndax da nga wax amin? Nee ñu waaw, da ngay wax amin. Saa soo xamee ne jàng fatiha bam jeex rek mën nga daal di wax amin. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne bi ngay wax amin daa tombeeg malaaka yi di wax amin, ñu jéggal la say bakkaar. Kon lu am solo la. Tomb bi nga xam ne ci lay jeexale mooy su fekkoon ne maamum daa dugg ci jàkka ji fekk imam di rukkoo, maanaam fekk na imam di rukkoo wala sax mi ngi fekk imam ci aw saar, fekk na ko mu jàng fatiha ba noppi bay jàng aw saar, nga xam ne moom bi mu ñëwee saar bi la fekk, la shakka ci ne maamum jooju fekkewul fatiha ji, waaye imam daf ko koy yóbbaaleel, imam daf ko koy yóbbaaleel. Xadisu Abu Bakra, Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ca loola, wane ne ci itam loola lu wér la. Su fekkoon ne dañuy wax ne ah, rakka boobu nga xam ne da ngaa ñëw fekk imam nekk ca aw saaram, rakka boobu mu amoo ko, kon danga koy baamu, loolu kon dana gën a metti. Waaye saa boo duggee ci jàkka ji fekk imam muy jàng aw saar, nga xam ne fatiha ji daf laa raw, wala sax fekk nga ko mu jàng aw saar ba àggal, waaye Yàlla dimbal na la nga fekk rukkoo ba, su boobaa jàppal ne su julli googu julli gu baax lay doon, su julli googu julli gu baax lay doon. Yii ay masala la yoo xam ne dafa aju ci fatiha te waroom xam-xam yi fiq yi ñoom ñoo koy jàngale. Ñu ñëw ngir baaxe ko jullit yi, ndax itam ñu mën koo bàyyi xel bu baax a baax, ndax lu jëm ci wàllu fiq moom daamata yittewoo lool lool. Ab jullit li njëkk a war ci moom ginnaaw bu amee pas-pas mooy mu dem xamlu ji li nga xam ne faratay jëmmam daf caa aju, ndax am na yoo xam ne yow kenn du la ko defaaleel, yaa koy defal sa bopp. Ni nga xamee ne kenn du la añaaleel, kenn du la reeraaleel, kenn du la ndékkiwaaleel, yooyu yaa koy defal sa bopp. Bu amoon kenn ku la ci bëgg a wuutu sax doo nangu. Ah, yow de far naa la ndekkil benn yoon, yow kat far naa la añal benn yoon, doo nangu. Noonu itam dafa am ci biir al ahkaamu shar'iyya, ate sharia yi, ate yoo xam ne si kenn mënu koo defaaleel kenn. Baay du ko defaaleel doom, yaay du ko defaaleel doom, ndax sunu borom Yàlla mi la bind te bind la ngir nga jaamu ko, moo sàkku ci yow ngir jaamu googu mën a wér nga dem xamlu ji ko.
Te xam lu du wees. Na léng di laaj moo gën ne léng te xamoo. Te doo am kersa yow doomu aadama ji, moo xam mag nga mu bijaaw wàcc ci ab dëkk di laajte kër goo jëm, donte ka la koy tegtal sax ak gone gu ndaw la, jàpp sa loxo nga ànd ak moom nekk ca ginnaaw, mu naan la mbedd mi ngay jaar, mbedd mi ngay jaar, doo ci am kersa. Waaw, te ak wuute amul nag, ndax loo xamul dong la, loo xamul waroo am kersa ci dem jàngi ko. Waaw, ñi nga xam ne itam Yàlla baaxe na leen ñu xam, nañu yittewoo xamu nit ñi, donte dañ leen di neexal sax, donte dañ leen di xemmeem loo ba ñu xam, ndax loola kat seen tiyaaba la. Boo demee ca salafu saali dañ ci daan gis ñoo xam ne si jàngal nit ñi da leen daan jaral coono bu méttee métti. Da nga daan gis sax koo xam ne si day dàkk ña nga xam ne jàngaleen mooy gën a métti, mu leen di jàngal, lu mel ne ña nga xam ne ay silmaxa lañ. Waaw, te Sénégal moom liñ fi miin mooy ko xas am laago rek dootoo jàng. Ñi nga xam ne seeni tànk dañ ca am jafe-jafe, ñi nga xam ne ay muuma lañ, ñi nga xam ne ay silmaxa lañ, ñi nga xam ne seeni tànk, ñoo ñëpp da ci réew mi daanaka ñoom kenn jëlut ay matuwaay ci ñoom, dañ leen bàyyi noonu rek. Waaw, dañ leen di jëfandikoo daal ci buntu bi yalwaan. Ku ci am doom joo xam ne si gisut, wala doom joo xam ne si ay tànkam taxul mu demee noonu, da nga koy jëfandikoo di ànd ak moom ci biir nit ñi, mu teel tàmm yalwaan. Te moo ne ñooñu day bu fekkoon ne yitte woon nañ seen mbir, mën nañoo dem ba doon ay nit ñu man alquranul karim. Ni ko gisee fee ca Misra, ñi ëpp ña nga xam ne ci buntu qiraa la ñu taxasus ay silmaxa lañ. Waaw, bu dee Sénégal buntu boobu moom waxuñ ca dara. Waaw, yittewoo ñooñu nga xam ne dañoo am ay laago. Kan moo mas a gis daara joo xam ne si ña fa nekk ñëpp ay silmaxa lañ? Silmaxa yi lan moo leen gàllankoor? Ñoom boo waxee ñu ngi dégg. Alxuraan ma na koo jël ci talaqi. Ndegem Alxuraan koo xam ne daa muuma, nga xam ne moom du dégg te du wax, moo ko mokkal, te gis nañ ko, xam nañ ko itam. Ku ñu ko laajoon dañuy jàpp sa loxo ba yóbbu la fa mu nekk. Koo xam ne muuma la, du dégg te mënta wax, mokkal Alxuraan, bind ko ab kaamil, xoolu ko, geesu ko. Loola kay wax dëgg Yàlla nag, xanaa ña nga xam ne ñoom ña ngay wax ak ña nga xam ne ña ngay dégg, xanaa dañoo am rek jafe-jafe ci ay tànk. Ah, ñooñu ñoo gën a yey ci buntu bu mel noonu. Waaye yitte jooju lañ joxut diine, yitte jooju lañu joxul diine. Te day diine day mooy capitalu doomu aadama de. Leneen loo mën a ñàkk du feeñ yawmal qiyaama lu may diine. Yawmal qiyaama kenn du fa ñëw ñu naan la da nga amutoon xaalis, kon doo jàll. Waaw, ku bëggoon a dem Italie gi, wala nga bëgg a dem Espagne gi, wala nga bëgg a dem France, moom faaw ñu ne ana sa xaalis. Waaw, ana sa xaalis. Waaw, réew moomu kenn mënu faa wàcc te yoroo xaalis, l'argent de poche danga koy am. Waaye nit dugg na bàmmeelam, ñu ne ah waaw, dañ koo laaj ndax indaale na fi xaalis, mu ne indaale fi xaalis, kon laaj yi ñu ko doon laaj mënta jàllut. Déedéet, déedéet. Te day saxaaba yi day sonn nañ ci buntu boobu lool. Ku mel ne Mus'ab ibn Umayr, nga xam ne maanaam Makka la jóge ba Madina, ñëw dalak As'ad ibn Zurara, nga xam ne moom la dalal. Su xëyee mu di ko tegtal barab yi nga xam ne si war na faa mën a dem def daawaam. Ba ndeysaan ñi dugg ci lislaam te jaare ci ay yoxoom bari lool. Bu amutoon lenn nga ne lu dul rek Saad ibn Muaz ak Usayd ibn Xubayr, ñi nga xam ne ci kanamam lañ dugg ci lislaam, te dara warulu ko lu may bu ñëwee day toog rek di jàngale alquranul karim. Waaw, day jàngale alquranul karim ba ñooña dugg ci lislaam. Saad ibn Muaz doy na ko sëkk nga neel, moom mi nga xam ne bi mu génnee àddina ars dafa yëngatu, te moom ci loxoom la jaar. Te Mus'ab moomu wan ginnaaw àddina ak sobental àddina tax Keroog ba mu génnee àddina, luñ ko sànge sax mënuñu ko am. Waaw, menn mbalaan lañ am, boo ci sàngee gannaaw gi tànk yi di feeñ, boo ci tànkee tànk yi gannaaw gi di feeñ. Ñu mujj wut gàncax gu ñu wax idxar mottale ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ca waxam juree joojee, te kooko wax mbaane la woon, ndaw la woon. Noo ngi ñaan ci sunu boroom subhanahu wa taala yokkunu ak xir ci alquran, yokkuñ ci itam ak bëgg, te itam mu dox suñu digganteeg mbooleem koo xam ne danga jóg te sa yitte weesuwul xeex ko. Kooko moom noo ngi koy bàyyeeg sunu boroom Yàlla mi nga xam ne moo ko wàcce. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.